Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Waaw, tey dama ñëw pour attirer attention population sénégalaise, le peuple sénégalais, def sama rôle d'activisme li nga xam ne yàgg naa ko def. Yaakaar ni man am na lu ma mën a jëriñ sama réew. Yàgg ko xeex, yàgg na, mën naa juum, matuma nag, mais li ma gëm moom lay wax. Ndax peuple sénégalais bi, yéen a ngi seetlu politiciens yi ni ñuy doxalee ak ñun? Ndax yéen a ngi bàyyi xel jafe-jafe yi ñuy dund ak politiciens yi, doxal bi ñuy doxal ak ñun, ak ñàkk faale bi ñu ñàkk faale, ak manque de respect bi ñu politiciens yi nekkee, négligence bi nga xam politiciens yi ñu ngi koy def? Te loolu yàgg na am. Je pense que sénégalais xam nañ ko, mooy li nga xam ne depuis 1960 ñun ñu ngi koy xeex ñun, muy ñu gis ko réew mi yàqu, ñu wan ñu yàq politiciens yi yàq Sénégal, ñun ñu wan ginnaaw politiciens yi yëpp, wan leen ginnaaw ñoom ñëpp nag. Ba ni Pastef ñëwee, les patriotes, Ousmane Sonko ñëw, ñun ni ñu nekkoon di ko xeex, ñun ñu gis ni discours boobu la yor, ñu topp ko, ànd ak moom. Après moom mu jël lépp dem joxaat ko ñi taxoon ñun ñu taxaw di xeex, muy moom li tax mu créé parti politique am, moom mu wan ginnaaw li ko taxoon jóg, bàyyi ko dem topp politiciens yi nga xamante ni ñun dañoo bàyyoon politiciens yi topp ko moom. Loolu jur maa ngi koy wax quoi, ñëpp bàyyi politiciens yi topp ko moom, ndax moom ndróowul ak politiciens yi, moom mu bàyyi ñëpp dem toppaat politiciens yi. Ñan ñooy politiciens yi? Khalifa Sall 88 la nekkoon ministre de la jeunesse, def na 25 ans de député. Aïda Mbodj moom moo tuddee woon Abdoulaye Wade Fantomas ci Senghor, ci Abdou Diouf, PS, après ñëw PDS, après léegi Ousmane Sonko. Moom moo fi ne nii moo gën a jege Ousmane Sonko ci politiciens yi. Kan mooy Malick Gakou? Ñu dem ba léegi ay wallu, ay, c'est-à-dire wallu, yeewi, yeew, taxaw, c'est-à-dire en li ñu doon xeex di ko jooy yëpp bay rey sunu bopp, yaakaar ni Sénégal day changer, au fait dara changé wu ci quoi. Ñu amoon yaakaar ci benn nit boo xamante ni au moins avant muy nekk si dara sax, Ousmane Sonko, avant muy nekk dara, Ousmane Sonko changé na idéologie sénégalais yi ci politique bi nga xamante ni ñun amatuñ ci woon yaakaar. Ñëpp dugg ci politique, gis ni affaire yi mi ngi changé quoi. Données yi, gars yi ñu ngi commencé gëm ni la politique autrement mën na nekk, jël sa xaalis di ko def ci politique, amatul ay sàcc xaalis ñëw créer parti, nit ñi di créer ay sièges fu nekk. Am na ay sièges Pastef yoo xamante ay nit ñoo ko créer ci régions yi. Boo demee ci régions yi, gis ay sièges yoo xam ay sénégalais ñoo jël seen poste créer siège bi, don de soi bi, gëm ko di ko taxawal. Ousmane Sonko jël loolu yëpp këpp ko fële, dem jox ko Khalifa Sall, jox ko PDS ñi fi nekkoon, jox ko ay Malick Gakou, jox ko ay Aïda Mbodj, joxaat ko ay Habib Sy, jox ko ay nit yoo xamante ni ñun ñëpp leen suuroon quoi. Léegi ñun Sénégalais ñun amuñ ci kàddu quoi. Ba pare waa Pastef nañu nag: "Eh, yéen noppi leen quoi, bu ko kenn wax, noppi leen, par force da ngeen di topp Ousmane Sonko, kenn du ko wax, da ngeen noppi par force." Ñun bu ñu demee bay créer ay ànd sàmm Sonko, lan moo tax? Am na sañ-sañu, audace, ngëm-ngëmu taxaw ne moom bu nekkee ci pouvoir bi dina xeex homosexualité, bu nekkee ci pouvoir bi ay keex, bu nekkee dëgg la ñuy jiit dëkk jiital, bu nekkee ci pouvoir bi nangam nangam yu bari yoo xamante ni ñun booba léegi ñu ngi koy jooy te gis ñu, waxuma la sax koko gis ñu sax ko xaw a nduróo, mais ku ko wax sax politicien ñemewuñ ko sax wax, moom mu ñëw wax ko quoi, engagé wu ci. Waaw, léegi après ñun, billaahi dama koy wax, man Abdou Karim Gueye, ñun ñu tudd ñun bu ñu gisoon, bu ñu leeroon ni Ousmane Sonko bu demee Yewwi day dem foofu jël wagon am lonk ci locomotive ay Khalifa Sall ak lonk ci locomotive gars yi di partager ak ñoom li nga xamante ni ñun ñëpp dañ ko jël jëbal ko ko, jox ko, xañ ko ñee, moom mu jël ko di ko partager ak ñoom. Loolu suñ ko xamoon ñun, kon du man du ma ko défendre, du ma ànd ak kenn koo xamante ni man li nga nekk man gëw ma ko. Man Ousmane Sonko woo mu ci politique, ñun Ousmane Sonko woowuñ ci politique. Xam nga ci lañ la ñu woo? Révolution, révolution, rupture totale, ñu topp ko si. Askan waa ngi nii sonn, Sénégal yi daj lu nekk, ñuy gars yi ñu ne insécurité bi dañuy nit day tëb dugg ci biir këru nit rendi ko, ñuy rendi jigéen bu ëmb, rendi ko ak doomam ñu dee, ñuy fekk nit biir këram nangu alalam, ñuy génne ay jaasi. Insécurité boo xamante ne nii boobu fekk na auto police 10 litres gasoil moo essence moo ci nekk wala gaz nga xam ne 1400. Policiers ñooy lamb seen poche di def di jënd gasoil seen oto pour mën a dem def seen rafle wala ñu def seen intervention. Policiers li war a yor sécurité Sénégal, ñu jël homme politique yi, homme politique bi, ministre de l'intérieur nekk koo xamante ni moom mooy gérer les élections présidentielles, te moom dafa far partisan la, ci parti politique la bokk. Parti politique bi nekk ci pouvoir bi, moom mooy ñoom ñooy def élection yi. Ñoom opposition ñëpp ñu xam ko. Fichier électoral boo xam ne baaxul, yëpp ngeen xam ko.
Ñi ñi di dee, kenn leen lijjantiwu leen ko de. Déggu leen benn homme politique bu jug taxaw wax ci Sénégalais ni ñuy dee, insécurité bi ñuy dundee, du pouvoir, du opposition. Gisoo ci kenn. Ñuy def ay coupe, ñuy def ay conférence de presse 72 heures yu ñu teg la yoo xamante ni nit ñi di dee comme ay mala. Sénégalais yi mujj dañuy gis ko yor jaasi këram, yor paaka, ñuy ut ay pistolet, ñuy ut ay arme pour yor seen sécurité. Dëkk bi mel ne ndumbelaan kon kër mala yi Sénégal. Homme politique yi nekk fi di wax ay waxu liste quoi, liste, liste, liste pour nekk député yoo xamante ni député yooyu ñoom ñoo war a teewal askan wi dee noonu, te askan wi dee faale wuñ leen. Ba pare te bu liste bu baaxulee, ñu ne askan wi jug leen ngeen wàcc ci mbedd bi ngeen xeexal ñu. Su liste yooyu baaxulee, ñu askan wi wàcc leen ci mbedd bi ñu xeex quoi, ñëw leen ngeen défendre ñu. Te yow mi nga bëgg ñu défendre la Assemblée nationale, sa liste sax tegoo fa kuy défendre li nga xamante ni Assemblée nationale gëm nañ ko. Sénégalais yi dina jëriñ Sénégalais yi, peuple li ñu bëgg sax defoo ko, di ko def ay partage gâteau quoi. Liste yoo xam ne da ngeen ko partage ay gâteau di xool. Cheikh Bamba Dièye sax mi nga xam moo am principe ci seen yeeyu bi sax, moom xam moom ci Ànd Sàmm Jikko Yi, moom rek moo taxaw ci député yi, ci nga xam ñoo bokk na ci député yi nga xam ñoo ñëwoon, yéen a ngi ko def 35e position ci li Sénégalais yi di jooy, volonté populaire ñëpp xam ko, 35e position. Te loo mën a waxal Cheikh Bamba Dièye, xam ni au moins am na principe politique quoi. Lu mu dee dee dee, am na lu mu gëm tuuti quoi. Te terawul sax am na yoo xam ñun am nañu seeg ñoom, te ba tey taxul, tax na ba tey mi ngi si biir gaalu Ousmane Sonko bi quoi, gaalu Khalifa Sall beeg gaalu goûter partage du gâteau boobu noonu. Man dama toog mu toog mu ne ma: "Karim, man je veux même pas être président." Taxaw di wax ay xam-xam bu taxaw, taxaw di wax ngëm-ngëm, mais ngëmadi Yàlla bi nekk ci peuple sénégalais bi, nekk si man maay fës, nekk si ñun, moo tax Sénégal du mus a dem. Sénégal dafa mën a jël buum yow ci baatam jox nit ne ko xëccal. Sénégal day jël buum yow ci baatam jox sëriñam ne ko xëccal. Sénégal day jël buum yow ci baatam jox homme politique yi ne xëccal. Ku ñëw sax respecté leen, après dina mujj jàpp. Ku ñëw ragal leen, après dina mujj ñeme. Ndax fi ngeen koy teg, da ngeen koy teg place su Yàlla quoi, teg ko foo xamante ni fi ngeen war a maqaamal ki ngeen war a jox maqaama, yëkkati ko, du ngeen ko yëkkati, da ngeen yëkkati ñoo xamante ni ñooñu chaque jour ngeen gis miracle boo xamante ni Yàlla wan na leen ko, leen wan ni ñun wéeru ci Yàlla moo ñuy dimbali quoi, wakkilu ci Yàlla moo fi nekk. Te Yàlla mooy fal buur, mooy folli. Mais ñàkk gëm Yàlla bi nekk si ñun, ci jàpp ni ku nekk li nga war a am si nit la war a jóge quoi, ba taxaw ne yow doo ko taxaw wax ko dëgg. Te yow yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi nelaw, yaa ngi yow mu leneen. Yow kii fi nekk nii, boo ko waxul boo am Yàlla, Yàllaay buur, ñàkk Yàllaay buur. Ñu waroon dimbalante, laayante biir ci yu baree bari yoo xam ne amaan mënoon nañ ko soppi ci Sénégal. Léegi Pastef nag ñoom nañu Ousmane Sonko day def lu ko neex, wax lu ko neex, li ñëpp am jël ko yëkkati ko xañ ko ñeneen ñi, jox ko mu jël ko di ko séddoo ak ñeneen ñi. Ba pare mu taxaw di wax ak ñun nu mu ko neexee, def lu ko neex, ba pare ñu ne nañ ko topp par force. Ah non, là moom vous vous trompez quoi. Loolu doomu aadama amul maqaama boobu. Maa ko def te kenn du ko wax. Loolu yonent yi sax amuñu ko woon, waxatuma la Ousmane Sonko. Après ñu jug non, waa ji dafa lii, dafa impulsif ak ni muy kii ak réaction kii ak kërëb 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 kërëb. Suñu waxi démb dañuy jéem a jaayante mu méngoo suñu waxu tey. Ousmane Sonko ay waxu démbam su méngoo ak ay waxu tayam, ñu ne ko say waxu démb jiwaaloon na ak say waxi tey. Nit booy wax dëgg, boo waxal dëgg, bul xool ku mu arrangé, ku mu arrangé wul. Dëgg alalu Yàlla la, dëgg alalu Yàlla la. Man gëm naa ni man Bassirou Diomaye Faye amul koo gën a intègre. Waxuma la Pastef de Sénégal. Man gëm naa ni Khadija Mahécor idéologie Pastef moo nekk ci xolam. Man loolu laa gëm. Kon benn nit rek moo nekk Pastef, après lépp lu mu def noonu la, amul kenn ko wax dëgg quoi. Wala ñii dañuy wax seen wax di yàqu. Saa bu ñu waxee rek après attaque yi ñëw, ku nekk di expliquer. Ñun suñu yoon nekkul ci ay attaque. Lépp lu ñu wax nañ ko wax te Yàlla tax. Billahi wallahi dama koy waat, musuma def vidéo ba waat. Su ma gëmoon ni Ousmane Sonko, su ma xamoon ni Ousmane Sonko day dem delluwaat ànd ak Abdoulaye Wade bi taxoon man ma nekk activiste, man Abdoulaye Wade nga xam ne lim ñu def ci élection présidentielle 2019 bi nii rek, lim ñu def ci élection présidentielle 2019 bi nii, dem ci protocole de Conakry bi, su ma xamoon ni xeex gi ma xeex Karim Wade ci mbedd bi yëpp, manifester ba Mamadou Diop dee, Ousmane Sonko day wëlbatiku ànd ak ñooñu, taxaw nekk seen avocat, toog def conférence de presse 25 minutes muy wax ci défendre ñooñu, di sang Khalifa Sall, di sang Khalifa Sall, di sang ay nit, di sang ay wollu, di fexe di sangaat ñi nga xamante ni di leen jéem a couvrir, nekk seen avocat. Moom mi doon woote révolution. Non, ñun ci révolution la ñu woowoon quoi. Ñun woowuñu woon ci politique politicienne, ñun woowuñu woon ci ay partage, ñun dañuy woon ci gëm Yàlla, ci gëm ni président Yàlla moo koy defee. Que nekk président taxul nga defar dara, ñàkk nekk président tax nit nekkul président te defar na dëkkam lu ne, te moom commencé woon na réussir loolu. Macky Sall gi nekk na président te amul benn njëriñ ci bopp réew mi, def fi dara. Abdou Diouf nekk na président te amul def fi dara. Nit nekk na fi loo xamante ni nekkoo président sax, mais sa réew yëpp topp la, ngay defar dëkk bi, di defar nit ñi. Man loolu laa, foofu la ma Ousmane Sonko yóbbu woon, te loolu la ma waxoon, te loolu la ma wonoon quoi. Ko ngeen nañ koy noppi. Non, loolu maa loolu amu fi. Loolu man loolu xaw ma ko, ñun xamuñu loolu, ñun nit ñu wax dëgg nag alalu Yàlla la. May wax peuple Sénégal bi ne leen li may ni conseil, xam nga mooy lan? Ñu jug, ñu taxaw, ñu delloo yëfi Yàlla, ñu teg Sénégal ci loxoy Yàlla, ñu bàyyi ñu ñuy topp, ñu topp Yàlla.
Ñu gëstu suñu diine, ñu wéeru ci Yàlla, ñu wakkilu ci Yàlla, xam ne Yàlla mooy defar réew. Ñu xool nit ku am diine, jël Sénégal teg ko ci loxo yi ñu ragal Yàlla, teg ko ci ñoo xam ne ay nitu diine, ay nit yu ragal Yàlla. Nañ dellu ci Alquran, nañ dellu ci chariatul islamiya. Chrétiens yi dellu ci seen diine, ñu xool ay chrétiens yu gëm Yàlla, ay jullit. Nañ teg, man li ma gëm mooy nañ teg Sénégal ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mooy nañ jël Sénégal ñu jox ko jànkatu Alxuraan yi, nañ jël Sénégal ñu jox ko sëriñu daara yi, jox ko la ñuy ragal Yàlla. Nañ jël Sénégal ñu jox ko ñi ñu wéeru ci Yàlla. Suñ ko deful, dañuy perdre suñu noonu. Tous les politiciens ñoo yem, dañuy nax rek, dañuy nax rek. Ñoom ñëpp, ku nekk da nga jàpp yow rek yaa war a nekk président, keneen mënul nekk président. Ah, da ngeen yaakaar ne Khalifa Sall dafa dof, wala da ngeen yaakaar Barthélémy Dias amul ambition nekk président, wala da ngeen yaakaar Khalifa Sall ba léegi amul ambition nekk président, wala da ngeen yaakaar Malick Gakou bëggul nekk président? Ah ok, kon peuple Sénégal bi daal ñooy topp ci yéen. Bu ngeen defee seen erreur, ñu wàcc mbedd bi deewal xeex, deewal leen quoi. 14 jeunes yi dee keroog mars, ñun ñu wàcc mbedd bi di def ay live, di rey suñu bopp, di manifester, di bàyyi xale yu ndaw, ay nit di daw fu nekk, di rey seen bopp, di dajale seen xaalis, ay maire jaaykatu jën di envoyé ay wari ay 350 francs pour dajale parti Pastef. Yéen jub, boo leen ko defulee, Yàlla day yàq seen lépp. Yéen jub moo leen jig, bu ngeen jubulee seen lépp day yàqu, parce que yéen alalu ñu ngeen dajale la. Te man damay wax li may wax, ba ñu ma ci ko ma saaga, bal naa la. Lu ko nit interprété, bal naa la. Lu ngeen ci gis, bal naa leen. Mais na fekk may wax man sama conscience moo tax, ndax ba ñëpp noppee dama doon wax. Ousmane Sonko wéetee, dama taxawoon di wax. Ba ma gisee dëgg ci côté damaa jug taxaw di wax. Ñu naa man activiste du far, ma fëgg sama dënn ne lii ñëw leen wuy si lii, dimbal leen ci lii, ndax lii amal na njëriñ Sénégal. Loolu bu nekkatu ci yoon wi nekkoon, damay taxaw ne nekkatu ca ba ñëpp de. Man nag bokkuma ci ñuy yeew bu ñu ci baat leen diri, du ma ko def. Man bokkuma ci ñuy topp sama sëriñ sax, du ma ko déggal di ko topp di daw, waxtuma la ak homme politique. Sama sëriñ sax may wax lu ma dégg, lu Alxuraan wax, aaya wax ko, Alxuraan wax ko, mu méngoo, ma dégg ko, mu wax ma lu yenu maana. Waxtuma la nag koo xam ne homme politique kese la, ngeen topp ko, bàyyi Sénégal yëpp, wor askan wi, jël Sénégal, karimiste, sonkiste, wadiste. Mais lii lan la nii? Où sont les sénégalistes? Où sont les musulmans, les vrais musulmans? Ana jullit yi? Où sont les chrétiens, les vrais chrétiens? Ana ngëm-ngëm? Ana ñuy jàpp ni loi yi nga xam ni moom la diine yi teg moom mooy defar réew? Ana ñi gëm ni la loi divine mooy dëgg? Ana ñi gëm ni Yàlla ku wéeruwut ci moom perte nga? Ana ñi gëm ni képp ku topp leneen lu dul Alxuraan perte nga? Ana ñi gëm ni jullit bu attewoo lu dul Alxuraan perte nga? Ana ñi ko gëm? Lan la yéen, lan la? Ndax di ngeen wéet seen borom, yéen xool seen bopp, xool seen diggante ak seen borom. Boo leen wéetee, ngeen xalaat ci Yàlla quoi, ngeen xam ni Alxuraan bii dëgg la. Lan moo tax ay Ousmane Sonko, ay Barthélémy Dias ak ay Khalifa Sall ak ay Senghor ak ay Abdou Diouf ak ay Abdoulaye Wade ak ñoom ñëpp, kenn respecté wu ci dëgg, respecté wu ci kàddu Yàlla bi, kenn respecté wu ci dëgg, di nekk ci lu leen neex wax tey weddiwaat ko. Après yéen ngeen taxaw ànd ak ñoom, tàccu leen, xeexal leen, def ci seen xaalis ba noppi demaat ci jàkka yi di kaba di julli. Ba pare ñuy woo xale yi pour ñu wàcc mbedd bi deewal leen quoi. Macky Sall bon, Khalifa Sall bon, ñoom ñëpp ñu bon, ñoom ñëpp a bon. Ñi fa jot a jot pouvoir bi, ñoom ñëpp a def lu doy waar. Ñi jotagul pouvoir bi ñëw mu nekk affaire wéqante quoi. Ousmane Sonko, yéen seen Pastef, yéen seen parti bi yàggul, seen parti bi dafa gu fi 10 ans, ngeen bëgg fi changer discours carrément, soppi ko. Ba pare Ousmane Sonko du ñu xool bët ak bët di dindi ay waxu démbam quoi. Ba pare ngeen ne nañ ko noppi. Loolu doomu aadama mënu ko am ci réew mi fii. Man de fekk maa ngi dund, incha Allah, sama xalaat dama koy wax, sama gis-gis dama koy wax. Ku mën dégg jël, ku mënul dégg yaa xam. Te xoolal, maa ngi xaar, maa ngi ñëwaat pour leeral Sénégalais yi, ñu xam ku nekk fan lay taxaw. Li ñu gëm dañ koy wax, ñun ay nitu dëgg lañ. Man maay woo Sénégalais yi ci jàkkaarloog yéen, wax leen politique gu Sénégal dafa échec. Politique gu Sénégal dafa échec depuis 1960. Ku ànd ak ñoom échec nga, ndax ce qui se ressemble s'assemble. Sénégalais yi di dee, di daj yu nekk, ngeen nekk fi mel ni comme si de rien n'était. Peuple bi di sonn, faalewul leen, doo leen génn sax ba ci dund bi ñuy dund, ci rayante bi, ci ay insécurité bi, agression yi. Ñi boy yi dañoo xiif, nit ñi ñoo xiif bay rey nit, tiim jigéen bu ëmb nga rendi ko pour dundee li mu jox la loo dundee. Ñëpp a ngi dóor, ñu mel ni ñu nekk ndumbelaan affaire mbaam. Ku nekk di wan sa morom maa ko dàq wéq. Ñi pouvoir bi jël leen, Macky Sall jox leen, ñu jaay seen ngor, ñu topp opposition bi parce que dañoo am lu ñu yaakaar ci ñoom. Kenn waxul te Yàlla tax. Kenn man maa ci man lay tàmbale nag. Man maa gën a bon ñëpp, maa gën a bon. Dama ruus, man dama am gàcce, te chaque jour ma wax ko, lii gàcce la ci réew mi ñu nekk nii. Kenn taxawul, kenn ñemewul taxaw jàkkaarloog Sénégalais wax Ousmane Sonko nekkoo ci dëgg, nekkoo ci dëgg, ndax waxuñu woon lii, waxuñu woon lii ba ñu ànd ak du ñu ànd ak yow, nit ñi di dee ci mbedd bi. Kenn sañu ko, kenn sañu ko wax. C'est malheureux quoi. Ma ne après Ñu dem après def chroniqueur yi taxaw naan ay noo Karim day jaay ne moom moo sañ a wax, moo sañ. Lan mooy sañ a wax? Lan lañ sañ a wax? Lan lañ sañ a wax? Dëgg alalu Yàlla la. Ku ko waxul Yàlla, ku waxul dëgg wax la ca des. Waaye képp koo xam ne boo toogee ci télé di wax, jàpp nga ni Macky Sall rek la ñu war a attaquer, Macky Sall kese kii aspiré pour yor pouvoir bi, moom nga war a gën a ñàkk a baal sax ak ki nga xamante ni mi ngi ci pouvoir ba pare. Man li ma mën a nangul Macky Sall sax, du ma ko nangul Ousmane Sonko, du ma ko nangul Ousmane Sonko. Macky Sall moom dafa nëb ba pare, yàqu na. Nga am sa mango mu nëb ba pare, yow ki nga xam ne ma yaa ngi koy xayal di ko arrosé, mais kooku toppatoo bi nga ko war a toppatoo, est-ce que war nga ko toppatoo ki nga xam ne nëb na ba pare? Mais ñu mel ni ay kii koox ñaan ay non instant yi élection, ñun man suñu yoon nekkul ci ay député, suñu yoon nekkul ci yooyu yëpp. Peuple bi fii li fi am solo mooy Assemblée nationale dem ba pare nekk fa te nekkal fa Macky Sall wala nekk fa comme Macky Sall, nekk fa bus fa nekk ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ba boobu ba léegi, ñoom ñoo fay nekkaat, ñoom ñoo fay nekkaat rek. Ban njëriñ lañu amal Sénégal? Ñi ñaa ngi jooy boobu ba léegi ci peuple di am ay jafe-jafe yi kenn xamul. La ngeen fi def, yéenay delluwaat ci Assemblée nationale bi encore, te kenn du leen ko wax, kenn du ko wax. Te boo waxee ñaan noo kii dee xëccoo, ñun soxlawuñ dara. Xam luñ soxla mooy Sénégalais yi éveillé wu, conscient. Su fekkoon dañuy ut dara, kon heure yi duñ leen tal, ñu ngi si yeneen. Fekkoon dañuy ut lu ñu dundee, kon ñu ngi si leneen. Mais soxlawuñ sax justification, ndax Yàlla lañ ciy ut, te ku ut Yàlla moom da ngay muñ, nangoo muñ quoi. Ñi nga xam ni xamuñu, bu subaa ñu comprendre. Leen ñaan di jégalu nag message bi, mais dëgg la te Yàlla moo tax ñu di ko wax. Mi ngi gudd sax. Jërë ngeen jëf. Wasalaatu wasalaam rasulullah.